Yaakaar na ne doomam bu jigéen ànd na ak jëkkëram dem bitim réew, or que jëkkër ja lekk na ko. Lii nag benn femme boo xam ne yaay la, bëgg xaalis loolu. Doomam bu jigéen daal, képp ku mu àndal bëgganteeg moom rek, yaay ji bañal ko ko. Ndax lan? Yorul. Ku mu mënti bëgganteel rek, mère bi dàq na ko, ndax nee na ko daal ku yor dëgg indi woo ko fi, ndax xale bi nag dafa taaru. Mère bi fas yéene koo jaay. Ba benn jour xale bi sañse di dem, génn di am fu muy dem, dajanteeg benn waay. Waa ji yor oto bu tooy, arrêté ci ay tànkam, nuyu ko, waxtaan ak moom gentiment, laaj ko numéro, mu jox ko numéro. Mu ne ko dama bëgg ñu xamante. Xale bi ni ko amul benn problème, mu jox ko numéro bi. Waa ji dem, moom mu dem. Ba ay quelque temps, waa ji woo xale bu jigéen bi ni ko su ma sañoon daal ñu daje fenn maag yow pour mën waxtaan, pour gën a xamante. Ndaw si, xale bu jigéen bi bañalu ko ko nag, daal ni ko d'accord. Mu jox ko rendez-vous, mu ñëw jël ko yóbbu ci resto bi. Ñu àggee ci resto bi, resto bu cher nag, bu am classe. Waaw, bi mu àggee ci resto bi, mu ne ko commandé lépp loo bëgg a lekk ak loo bëgg a naan, lépp nag loo bëgg, bul hésité. Mu xale bi ni ko d'accord, daal di commandé lekkam, naanam, ñu indil ko ko. Mu ne ko mais yow tamit doo commandé? Mu ne ko non non, man moom merci, parce que lekk yi man duma ko lekk. Yow amul benn problème, mets-toi à l'aise, lekkal loo bëgg a lekk, loo bëgg a naan, bul inquiété wu. Xale bi tamit daal di lekk ba suur, naan, daal ni ko pare naa, léegi mën nga ma yóbbu ma ñibbi. En même temps ñuy waxtaanale ci yoon bi, dem ba ci seen kër nag. Mu ne ko duggal, mën présenté la sama waajur yi. Waa ji daal di gaare droite oto bi, wàcc, ñu dugg ci biir, mu nuyu papa ji, yaay ji, waxtaan ak ñoom, di ñibbi nag, yëkkati million teg ko ci seen loxo rek. Met bi tiit nag, ku yàgg bëgg xaalis, yàgg bëggal sa doom boroom alal, daj ci koo xam ne yow salaamaaleykum rek bëgg la birig. Ñoom daal ñu daal di jaxasoo, daal ni ko daal tu es la bienvenue, ñun daal ñun ñu ngi ci sa ginnaaw, loo bëgg rek. Mun leen man jabar moo ma tax a jóg, waaye maa ngi dem, après dinaa ñëwaat. Ñu ne ko d'accord. Waa ji daal di dem ñibbi. Bi mu demee ñibbi, dellusiwaat ni leen nag, dëggal boppam nag, ni leen takk jabar moo ma tax a jóg, waaw, dama bëgg ngeen wax ma. Ñoom tamit ñu ne ko amul benn problème, melal ni am nga jabar. Waa ji daal di génne dot, indi dotam, génn ay millions tegal leen ak papa jeeg yaay ji, tegal leen, ni leen seen doom laa bëgg. Ñu naan ko waa amul problème, léegi da ngay yónnee ñu may la jabar. Waa ji ni leen non non, man aw ma famille, puisque sama famille gaañu nañu, man dong maa fi nekk. Mère bi ni ko mane, mooy genre mère yooyu rek, mane doom boo amul koo yónnee sax, ñun ci suñu jëmm bopp daan takk sëy bi, yow bëggal rek yow. Ah, ñu daal ni d'accord, daal di dem takk sëy bi, takk takk gu rëy nag, ah, def lépp lu ñu war a def, lekk yi, naan yi, animation yi, lépp mat, ndax ay millions la leen jox ci xew bi. Waaye daan ne leen du ma jëlagum sama jabar, dinaa ko fi bàyyi daan 2 semaines dinaa ko jël si. Ñu ni d'accord. Waa ji dem. Waa ji bi mu demee ñëwaat, indil leen këyitu kër. Waxuma leen appartement de, villa laa leen wax, kër gu mag la jëndal waajur yi. Ah, ni leen nag soxlawul ngeen yóbbu dara, meublé, lépp a ngi ci biir. Yaay jël tiit tëb, papa ji ne ko danduma, dañoo bëgg a dem. Mu génne caabi ji jox leen, génne kayit gi jox leen, pour wan leen daal yéen daal lépp yéen la daal, mettre leen à l'aise, ba pare joxaat leen alal goo xamante ni dañ ciy mën a dund, nekk ci à l'aise, wala bu leen neexee sax mën nañ ci def seen business bopp. Ñu daal di jël, daal di dem. 2 semaines bi mu matee nag, waa ji daal di ñëw jël soxnaam, daal di yóbbu. Bi mu demee, ndaw si li ko jaaxal mooy, pour histoire bi yépp, dem leen ci sama page Facebook Maître Maimouna Show pour ngeen seetaan lépp.